Bah, ciao le Sénégal, hein.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal.
Ouais, ciao le Sénégal, abonnez-vous.
Tey nag am naa li ma métti trop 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 sama àdduna. Lu ma gën a métti tey la, mais nag maa ngi nuyu waa coow lu Sénégal, ndax kat damay wax si góoru tey yi. Góoru tey tax na tey ji jigéen ñi kenn bëggatul sëy. Moo tax lesbiennes yi bëri fi, moo tax lu nekk bëri fi, ndax tey góoru tey takkuñ, puusuñ, paasuñ, yàq deru xale jigéen. Tey jigéen mu mel, góor a ko ko def. Jigéen su demee ba gëmul dara, góor a tax. Tey su demee ba lesbiennes yi bëri fi, góor a tax. Ah, góor bi njëkk yi dañuy teral jigéen, wormaa jigéen. Góor yi mën nañ yàq der. Góor yi léegi gëmatuñ dara. Da ngay gis benn góor am fa 10 fara, 10 gel, da ñaar ñuy ànd lañuy bañ a gis, danga nit ñi tàgg dugg si ña diggante ñaar ñuy ànd. Ah, mais bàyyi leen xale jigéen ñi nekk si jàmm. Benn jigéen bon, benn jigéen bonu, muy man ak keneen ak keneen, ndax tey jigéen nu mu mel, góor a ko ko def. Dangay fekk jigéen bu toog si pooju ndeyam, xamul dara, demul dëkkul, jigéen góor ñëw jëlee ko foofu noonu, dem njaxat njaxatee ko, wax ko lu nekk, yàq ko, def ko lu nekk, jël ko sànni ko. Lu tax xolu jigéen ñi duñ mën a yàq? Moo tax léegi jigéen ñi gëmuñ dara. Ku si mel ni sama genre yi, maa ngi nii bëggantee benn xale bu góor, bëgg ko ba bëgg dee, def ko sama àdduna, def ko sama confidente, def ko sama lépp, jox ko sama ndey ak sama baay, lu mu wax ma ne ko gongo. Mais dafa jékki-jékki trahir ma, dem takk sama benn xarit. Loolu kon munoo tax ba tax ne doo ñàkkaa gëm dara. Loolu moo tax ku ñëw doo am ci moom confiance, doo gëmati kenn. Ngir Yàlla war a suul, dama la ñuy ñaan, su doonee li nga ñuy woote dëgg la, ku si nekk su doonee dangaa respecté sa ndey ak sa baay, waroo gis góor jigéen mel nen ni war fu mu war a mel, juddoo fu mu war a juddoo, nga ñëw yàq xol. Am nañu baax, am nañu gore, am nañu laa biir, am na ñoo xam ne war maa jigéen rek lañ mën a teral jigéen, fu ñu fekk jigéen teral ko. Mais am nañu ñu bon, am nañu yées, am na ñoo xam ne taxaw ñu naan góor moom jigéen ñi ñoo yem. Mais man de li ma dal, wax dëgg Yàlla, moo tax jigéen bu ma gis mu bon dama koy comprendre, ndax lépp góor la, lépp góor la. Góor moo mun a defar jigéen, góor moo mun a yàq jigéen. Mais nag Olof Njaay dafa ne ñuy baax ñu ngi baax ba tey. Luy Olof Njaay di wax, cin foqul bënn, ku fa togg jugu fa, yax bu fa nekkoon bëgg a dem. Mais lépp rek góor. Ngir Yàlla war a suur, war man leen ni jigéen mooy yaay, jigéen mooy jur président, jigéen mooy jur lu nekk, mooy jur loo sentir lu gën a gën ci réew mi nag, jigéen moo koy jur. Ngir Yàlla respecté leen jigéen ñi. Waa ça c'est honte. Waaye wax dëgg Yàlla, maa ngi xas góor ñi, mais am na tamit góor ñu baax, ñu si mel ni bawal bawal yi, ñu si mel ni GIGN yi, ñun ñu gore la, ñu baax na, mën leen teral jigéen, mën leen warmaal jigéen, duñ dóor, duñ saaga, duñ def dara, mën leen teral jigéen. Wax dëgg Yàlla, ku si dee sa bàmmeel. Ñooñu moom su doonee genre góoru bawal bawal, GIGN, mën naa saa bind liste. Mais am na góor ñu tamit ñu bon. Da ngay gis ñu dem luyee seen oto, luyee seen caleçon, seen slip ak seen lépp, luyee seen iPhone, ñëpp ñëw di la jaay neex. Déedéet, gis nga góor bu baax, xam nga fu ñu koy ràññee? Du wanewu. Foo fekk góor bi wanewu di defaru di ci biir capa, Yàlla nañu Yàlla musal si genre góor yooyu noonu. Man dama bëgg góor ñu suufee boppam, góor gu ñëw simple, wane ne aw ma dara, ni ma toll laa toll. Mais bëgguma góor boo xam ne jaay taar la di ñëw di wane. Yàlla nañu Yàlla musal ci jaay taar. Jigéen ñi def leen très attention. Gis nga góor soo koy bëgg, bëgg te Yàlla tax, bu ko toppee alalam, ndax góor soo ko wane ne dangaa bëggee rek, mu def la jikkoy caay-caay. Góor danga koy wane ni nga mel ni laa la bëggee, xaaruma ci yow dara, soo defee ma def, soo deful ma def. Jigéen ku baax noonu lay mel. Man tamit man ñuy ñaaxaat si jigéen ñi, doylu leen. Jigéen dangay doylu, dangay xoolal li nga am ak li nga ñàkk, li nga tollool, nga xam ne carrément man lii laa tollool, lii laa am, lii la sama poche yem, ma def loolu. Bul xaar góor si dara. Góor soo ko xaaree si dara, mu yeb la, ah, def la jikkoy jaay-jaay. Kon bu leen xaar góor ci dara, bu xaar góor ci dara laa la wax. War na ko nii laa mel. Soo amee benn slip sax, day ko fóot chaque jour, di ko weer, di ko sol. Loolu mooy dëgg. Na leen waxante dëgg, dëgg dafa neex. Man dëgg moo ma yàq. Man nii laa mel, dëgg moo ma yàq. Man ku ma xam ci dëgg, man mun naa gën a yow ba bàyyante yow, duma la ñaan un franc, déedéet, parce que damay xam ne danga may yàq. Yow góor su la déjà su la tàmbalee jënd iPhone fii, jënd yére, bés bu la bàyyee nooy def? Mooy waral mbaraan yi bëri, mooy waral mbaraan yi bëri. Doylu leen, sama mbokku xale jigéen ñi, doylu leen, da xam bu baax ñooy kan. Jigéen dafa war a am valeur. Ah, nañ ko wax te dee nag. Wax dëgg Yàlla, sama wax nag du bëri, ndax tey moom lii daf ma ñor donc daf ma ñor trop, parce que man jigéen laa, bëgguma dara lu ñuy def lu métti, parce que man yéen laa àndal, ñun jigéen. Réew mi nag, lépp lu fi génn, man dinaa leen ko wax. Man Sofia, abonné leen ci coow lu Sénégal na tekk bu ñu fonto.
Bah, ciao le Sénégal, hein.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal.
Ouais, ciao le Sénégal, abonnez-vous.